Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Maa ngi nuyu mbokk jullit ni ñuy seetaan yépp, mbokk taalibu Tijaan, mbokk xadra Cheikh Ibrahim. Di jiital ci nuyoo bi xalifa saahibu faydu Tijaan yi, Cheikh Mahamadul Mahi, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, ak mboolem doomi Cheikh Ibrahim yépp, góor ak jigéen. Di nuyu suñu buntu ci Cheikh Ibrahim, saahibil maqaamil mahmud, mawlana Cheikhul Xayri, xafisahullah wa nasara wa talaba qaaw. Di nuyu suñu bunt ci moom Cheikh Thierno Ahmad Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, waaye di nuyu mboolem muqaddami bàyyi. Vidéo bi may def nag du gudd, dafa am rek ay leeral yu mu bëgg a indi, ndax Alquran dafa wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ab kàccoor bu indee xibaar dafay jaadu ñu toog leeralal askan wi. Xam ngeen ne àjjuma ji ñu weesu, discours bi alxalifa Cheikh Mahamadou Mahi def na discours ci jumaa ji, ñaari discours. Am nag ku ñuy wax Ahmed Cissé, te ngeen faral di ko gis ci internet bi jamono jee, moo fi doon wax ne day sànni korte Omar Diagne, na ñetti fan rek mu roy ko. Ahmed Cissé moomu moo génn na ne jàngat discours xalifa bi ba jàll ci ay baat suñu sëriñ Mawlana Cheikhul Xayri, baat yu ñàkk teggin, baat yu ñàkk kersa, baat yu ñaaw, yu ñàkk xorma, moom la jëmee ci moom. Donc loolu moo waral vidéo bi may def. Balaa may sori, xaaral ma dégtal leen kàddu yi nga xam ne wax na ko.
Kon li ma bëgg a wax mooy sunna du dara lu mooy lu yonantu wax def ko, ak lu ñu def ci kanamam mu noppi, ñuy wax ci kanamam mu noppi. Kon Cheikh Wuldu Xayri noppi gi mu nekkee ci taalibe yi askanoo ci moom li ñuy wax Baay, dafay tolloog lu ñu naan naar bu ndaw bi lu mu wax ci naar bu mag bi la ko dégg. Moom dafay daanu ci moom guilty by association, maanaam dafa mel ni moo ko nangu ngir moom dafa noppi waxul. Na ko na bëgg Baay Ñas gi ñu yaakaar ci moom, ormal Baay Ñas gi ñu yaakaar ci moom, xam Baay Ñas gi ñu yaakaar ci moom, na ko yóbbee mu taxaw ak bépp taalibe buy oote woo lu doonul noonu, mu weddi ko, bañ ko ba nit ñi xam ne tàqale ko na ak waaye.
Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom lay gëti. Nee na Cheikhul Xayri bëgg bàyyi gi ñu yaakaar ci moom, xam bàyyi gi ñu yaakaar ci moom. Cheikhul Xayri yaakaaroon ci moom bëgg bàyyi, daf ko wane, daf ko wane, dafa wane ak bëgg baayam, dafa wane bëgg njabootu Cheikh Ibrahima, dafa liggéeyal Cheikh Ibrahima ba àddina yépp gis ko. Kon loolu du lu ñu yaakaar, lu ñu gis la, parce que mbëggeelu Cheikhul Xayri lu firndewu la, du lu ñuy wax ci làmmiñ, waaye dafa firndewu. Même ñi ko réeree te xamuñ ko sax nangu nañ ne boo waxee ñee la ko bëgg bàyyi la. Kon Cheikhul yaakaaruñ ci moom mbëggeel, loolu lu ñu gis la. Bi ci des nee na Cheikhul Xayri, bi ci des nee na Cheikhul Xayri wax ji nga xam ne ñenn ci njabootam xëy na léeg-léeg ñu wax ko te mu nekk njuumte, nee na loolu moom daf ci ànd parce que mu ngi koy dégg ba pare noppi ci. Loolu nag laay wax Ahmed Cissé na ko waxu dëgg, te wax jooju nga wax, wax ju ñàkk xormal te ñàkk teggin. Xanaa bu fekkee ne kon Cheikhul Xayri njabootam saa bu ñu defee lu bon wala ñu wax ko, xanaa kon moom lañ koy reproché. Xanaa kon yenent bi ngay njëkk a tuumaal. Ñaata jullit ñooy téye sàngara di ko naan? Est-ce que yenent bi moo leen naan loo sàngara? Ñaata jullit ñooy mooy Yàlla te xas ko na ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn mënu leen génn ci lislaam. Ñaata tiijaan ñoo jël tariqa bi di def ay muxaalafaat, di def lu uuteeg sariatul muhammadiya, Cheikh Tidiane moo leen ko digal. Ñaata taaliba Baay ci pays faydu bii, ñaata taaliba Baay ñoo fi def lu jaaduwut? Ñaata njaboot yi askanoo Baay ñoo def naka su nun? Boo jàngee lettre Baay sax xam ko. Ñaata nit la Baay artu ci lettre yi ñoo xam ne dañ doon def ay muxaalafaat te boo bàyyi ngi dund sax? Waaw, ndax loolu taaliba Baay bu def ay jëfam yu ñaaw, ndax Baay lañ ko raskane? Kon Ahmed Cissé, ragalal Yàlla te nga téye sa gémmiñ ci jëmm ji nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Cheikhul Xayri, yow ci sa njëlbéen wax nee nga xamuloo ko lu baax, yaa ko wax, nee nga xamuloo Cheikhul Xayri lu baax, xamoo ci moom dara. Waa koo xamul ci moom dara, loo waxee ci moom? Xamuloo ko dara, doo màndu ci moom. Soo ko xamulul dara ci wala nga ne gisoo ci, xamoo ci moom lu baax, ñu la gën gis nañ ci lu baax ci moom lu baax, xam nañ ko te seere nañ ko. Xaaral ma tegal leen njabootu Cheikh Ibrahima ñoom li ñuy témoignage ci Mawlana Cheikhul Xayri.
Tey taalibe Baay yëpp ak muqaddam Baay yëpp, wallahi alazim, buñ daje woon di course, Cheikhul Xayri dina jël premier, ndax nit la koo xam ne xoolul kenn, Baay rek la teg bëtam yi, te nag nawloowul kenn. Li tax affaire am gën maa neex, nawloowul kenn, Baay rek la nawloo.
Voilà, déglu ngeen wax jooju nga xam ne sang bu mag moo ko wax, mooy Cheikh Mahamadul Habib ibnu Cheikh Ahmad Dam. Defoon ko muy seede yu rëy, mu defoon ko ci Boubacar ci 20 avril. Dégg nga li wax ci Mawlana Cheikhul Xayri, nee na taaliba Baay yépp Bu ñu dajee muqaddami Baay bu ñu dajee doon course, Cheikhul Xayri jël premier. Lii ki ko wax Ahmad Cissé moo la gën, gën la ci ndey, gën la ci baay, gën la xaskan, xëpp la xam-xam, gën laa jub, xëpp la wilaaya. Lépp loo jaay rek sang bi moo la ko ëpp. Te dégg nga li wax ci Cheikhul Xayri, nee nga yow xamul lu baax ci Cheikhul Xayri, kii moo la gën te wax na lu baax ci Cheikhul Xayri. Kon yow boo xamul lu baax ci Cheikhul Xayri, lan lay wàññi Cheikhul Xayri ak toppam? Xaaral ma dégtal leen beneen njabootu Cheikh Ibrahim.
Banjul mu ne moom du tiim mukk Cheikh Ibrahim ci jaww ji. Moo tax moom mu ne moom daal ñun nañ wax jël yooni avion, waaye moom yooni suuf lay jël. Yoon boobu noonu ndeysaan moom dafa jël yooni oto jóge Boubacar ñëw yegg si Medina. Bi ñu jógee Boubacar ñun ñu ngi jëm Dakar, dégg nga, délégation bi, waaye moom daf ne dafay jël yooni suuf jël dem Kaarang, dégg nga, noonu la def, jël yooni suuf jël dem Kaarang. Muy sew sew goo xam ne foofu ci kaw xam ne ku xam Cheikh Ibrahim ak kuy dund xaqiqa arabia, kuy dund xilaafa.
Dégg nga, dégg ngeen kàddu yi.
Ci kaw xam ne ku xam Cheikh Ibrahim ak kuy dund xaqiqa arabia, kuy dund xilaafa, kuy dund xawsiyat Cheikh Ibrahim, dégg nga, da nga xam ne kii jàngaleem nañu, da nga jël, da nga xam ne kii yokkal na la seyru, yokkal na la ci sa seyru, ndax te sew sew.
Dégg ngeen kii Cheikh Ahmad Niass la, ibnu Cheikh Ahmad Tidiane Niass. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko, may ko fan wu gudd wànd ak wér. Kuñ am yaakaar la ci faydu Cheikh Ibrahim, ci tasaare xam-xam ak daawa Cheikh Ibrahim. Dégg ngeen kàddu sedd yi mu wax ci Mawlana Cheikhul Xayri. Yaaya Jammeh bi mu nekkee président bees daf doon demande ci Cheikhul Xayri mu ñëw ci palais bi ñaanal ko Yàlla. Ñu bëgg a jëlal Cheikhul Xayri avion pour mu jëlee jógee Mauritanie naaw wàcc Gambie Banjul. Cheikhul Xayri na moom du dugg avion tiim jaww ju Cheikh Ibrahima tëdd. Man naa dóor sama loxo ci kaamil ne yow Ahmad Cissé bu doon yow la nga dugg ci avion bi. Jëmm ji ngay wax ne moom ngay salteel, moom ngay xas, moom ngay jéem a wàññi xàqam, moom nga ne da ngay suufeel ay mayam. Ah, xoolal li njabootu baay gi seede ci moom. Kon yow soo ne xamoo ci Cheikhul Xayri lu baax, mais ku soxla ci yow nga waxal Cheikhul Xayri lu baax, ndax sang yii di seede ci Cheikhul Xayri ñoo la gën fuuf. Te liñ wax ci Mawlana Cheikhul Xayri donc ñëpp dégg nañ ko. Ñu la gën rek ñooy wax ci moom lu baax. Cheikhul Xayri comme ni ko xalifa bi waxee ci discours bu mujj, du gan ci pays bi. Doomi baay yëpp boo jëloon microphone trottoir nga dem Medina, muy doomi baay muy sëti baay, koo dékk microphone lu gën a néew lu mu xam ci Cheikhul Xayri dana la ku bëgg baay la, ku bëgg njabootam la, ku mën a liggéeyal baay la, waaye ku xam Yàlla la it. Lii moom danañ la ko wax. Kon yow Ahmad Cissé, boo xamulul Cheikhul Xayri lu baax wala waxoo ci moom lu baax, ñu la gën fuuf waxal nañ ko lu baax. Xaaral ma tegal leen kàddu Mawlana Cheikhul Xayri ngeen déglu ko, parce que nee na Cheikhul Xayri waxu dara, dégg nga, jàjjul njabootam, waxut ak ñoom, dafa toog di seetaan. Cheikhul Xayri lépp lu sëriñ di jubalee mu ngi koy jubalee, lépp lu ku jiite mbooloo di jubalee ñam jiite, Cheikhul Xayri mu ngi koy def. Wax na lépp. Defe naa fan yi bu ngeen xoolee ci groupe WhatsApp yi, kasetam yu bëri, waxtaanam yu bëri ñu ngi koy jàllale. Koo xam ne dafa wax ne nañ jub ci sariatul muhammadiya comme ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubee woon ak ay saxabaam, nañ jub ci tariqa bi comme ni ci Seexu Tijaan juboon ak ay saxabaam, nañ jub ci faydu bi comme ni ci Seexu Tijaan jube woon ak ay saxabaam, ne nañ bëgg njabootu baay yépp. Mu ne waxuma sax njabootu baay, nañ bëgg muqaddam yépp. Mu ne buñ yem ci loolu, nañ bëgg tariqa bi yépp, waaye nañ bëgg sax képp ku jullit. Cheikhul Xayri mu ne nañ bëgg sax képp kuy mbindeef. Lii la Mawlana Cheikhul Xayri wax, nañ leen xorma, respecté leen. Kon Cheikhul Xayri lu mu waxul, Cheikhul Xayri wax na lépp. C'est que daf dul wax lu amul njëriñ. Xam nga ñu bëri dañ naan dafa noppi. Cheikh a ngi wax, waaye lu am njëriñ lay wax, ndax moom maqaamam bi dafa dëppoog aaya bi Yàlla di wax ne laa yatakallamuna illaa man asina lahu rahman wa qaala sawaban. Du wax mukk lu dul rahman moo ko jox ndigal, moo tax buy wax lu jub rek lay wax. Xaaral ñu dëgtal leen kàddu sang bu tedd bi Mawlana Cheikhul Xayri.
نتقي الله تبارك وتعالى.
Kon nañ ragal Yàlla mu kawe.
ونشتغل به عما سواه.
Nañ soxlawoo Yàlla wëlis du dowul Yàlla.
ونتحابب فيه.
Nañ bëggante si Yàlla.
ونتآخى فيه.
Nañ mbokkoo si Yàlla.
ونتراحم فيه.
Nañ yërëmante si Yàlla.
موريتانينا وسنغالينا.
Mu ne suñu Mauritanien yi ak suñu Sénégalais yi.
مالينا وغابونينا.
Ak suñ Malien yi ak suñ Gabonais yi.
الجماعة الحمد لله متسعة.
Mu ne jamaa bi alhamdulillahi lu yaatu la.
باتساع الفيضة.
Dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne moom la sang bi yëgati, Mawlana Cheikhul Xayri hafizahullah wa nasara. Lépp wax na ko, lépp wax na ko, lépp luy orienté ni rek Mawlana Cheikhul Xayri wax na ko. Waaye lim jëf li moom daanaka sax mbiram maqaamam bi da koy jëf, moom jëf la ko nit ñi xamee. Moom du waxam bëriwul, waaye jëfam moo ëpp waxam. Kon Ahmad Cissé, ñu ngi lay wax nga dellu gannaaw te nga tëj sa làmmiñ ci jëmm ji nga xam ne mooy Cheikhul Xayri. Boo mënta wax ci moom ci lu rafet li mu def, nga tëj sa làmmiñ. Cheikhul Xayri soxluwut ku mel ni yow. Yaa ngi dégg, Cheikhul Xayri ñi ko topp ñoo la gën fuuf, ndax ci biir ñi ko topp am na ci ñoo xam ne sëti Cheikh Tidiane lañ.
Ñoo la gën askan. Bu dee alal la, am na ñu topp Cheikh ñoo la ëpp alal. Bu dee xam-xam la, am na ñu topp Cheikh ñoo la ëpp xam-xam. Bu dee njub la, ñi ko topp ñoo la gën a jub. Bu dee dégg nga lu mën a doon ci may gu Yàlla di maye, ñi topp Cheikh ñoo la ko ëppale. Kon yow sa ñàkk gëm Cheikhul Xayri, wala nga ñàkk ko ormal, wala nga ñàkk ko nangul, wala sax nga ñàkk ko xam, wàññiwul dara Cheikhul Xayri. Dégg nga, beneen bi ci des mooy yow saytaane nga rajim, ndax sa liggéey ci pays bi mooy jaxase waay pays bi ak jaxase taalibe Baay ak njabootu Cheikh Ibrahim. Loolu mooy sa métier, yow ak ñi mel ni yow. Loolu ngeen di fayee Baay, mooy jaxase njabootu Cheikh Ibrahim. Dégg naa sa biir wax nga ne Cheikhul Xayri ay mbiram depuis 82 la. Cheikh Omar Touré am na lu mu ci wax, Seydi Ali Cissé am na lu mu ci wax. Man de gëm naa ne Cheikh Omar Touré ak matam du wax ci Cheikhul Xayri lu ñaaw, ndax wëllu Yàlla du wax ci wëllu Yàlla lu ñaaw. Géej gëm naa ne Seydi Ali Cissé du génn, du ubbil gémmiñam mukk wax ci Cheikh Maolana Cheikhul Xayri lu ñaaw, ndax ku njabootu Baay wax ci yow lu rafet, dégg nga, gëw ma ne ay taaliba Baay danañ la xas. Muy Alaaji Abdoulaye mi ngay wax, dund na fi Mawlana Cheikhul Xayri, dégg nga, boobu la caw riim bi gën a am doole. Teraanga rek ak lu rafet la seq Mawlana Cheikhul Xayri ba xëy jógee fi, seereel ko seere yu rafet. Ay nit man mas nañu ñëw ci moom na ko Cheikhul Xayri donc dafay jël taalibe jàmbur yi, mu ne ñi muy jël seen taalibe nañ tey seeni taalibe, nañ wut bu mu yeew leen. Dégg nga, Cheikh Ahmad Dame Ibnu Cheikh Ibrahim wax na ci moom kàddu yu rafet, dëkk ak moom dëkk bu rafet ba xëy jógee fi. Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa, ñëpp xamoon nañ la xaritam la, dégg nga li doomam seede ci moom. Kii fi nekk di Cheikh Mouhamadoul Mahi dafa bind téere boo xam ne mu ngi tudd Madrasatu Cheikh Ibrahima as-Suufi. Maa ngi lay delloo yow Ahmad Cissé ak yow ñu mel ni yow, demal ci téere boobu. Xalifa bi discours bi mu mujj def, la mu wax ci Cheikhul Xayri ci téere ba mu ko ëpp. Da doon rendre hommage akaabir yi wër Cheikh Ibrahima, muqaddam yi mag yi, mu boole ci Cheikhul Xayri. Bu Cheikhul Xayri bokkutoon ci akaabir yi du ko ci boole, bu liggéeyutoon du ko ci boole. Lan la seede ci Cheikh? Mu ne Cheikhul Xayri al mifdaalu as-saadiqu fi mahabbati Cheikh. Cheikhul Xayri mooy borom ngëneel gi, mooy ku baax ki, mooy ki dëggu ci mbëggeelam ci Cheikh Ibrahim. Te bàyyi na ne laa yanaalu maa indana illaa bi sidqi wal mahabbati. Xalifa bi yemu ci, mu ne Cheikhul Xayri xalatuhu hatta kuntuhu, mu ne dafa roy bàyyi di ko roy ba mujj nekk sax di Cheikh Ibrahim, comme li Baye waxoon ak qad ahbabtu hatta arani kuntu. Lii la xalifa bi bind ci madrasatu Cheikh Ibrahima Asuufi. Demal ci téere boobu, maa ngi ciy delloo ñeneen ñu mel ni yow, nga xam ne may Yàlla la ñu bañ a gis. Kon xalifa bi dooru tey di seede ci Cheikhul Xayri, seede yi mu wax ci moom. Dégg naa nga ne li xalifa bi témoigné ci Cheikh ne leer la gu jógee asamaan wàcc ci pays bi, loolu Mouhamad Nazir ko waxoon, nga ne loolu du dara. Yow sax da ngaa jóge teraanga bu jógee asamaan la. Yow yaa ñàkk yar. Ku toll ni xalifa Cheikh Ahmadul Mahi ak ku toll ni Cheikhul Xayri mu seede lam seede ci moom, yow ngay doyee dal lam wax ci Cheikhul Xayri ne du dara. Xam ngeen ne kañaan fii la mën a yem ak xol bu yàqu. Yow li daloon yëhooti ak nasaraan dëgg-dëgg dal nañ la, mooy feebaru kañaan bi daloon yëhooti ba nangu ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg naa sa biir wax it, damay bañ vidéo bi gudd ndax vidéo wax jépp a ngi fii. Nee na xalifa bi ñaari discours yi mu def war koo def, benn la waroon def. Yow yaay kan ba war a digal xalifa bi lu mu war a def ak lu mu war a def? Yow yaay kan? Yow yaay naa fekk te saytaane lool te ñàkk nekk taalibe. Dégg nga ne deuxième discours bi mu def war ko woon def parce que dañ ko manipuler, dafa am entourage am moo baaxul. Yow xëy xanaa bu ñuy seet, bu ñu amee ku ñuy dóoru wala ku ñuy or teg ci yoon, yow la war a doon, ndax yow ku ñàkk yar nga. Yow yaa war a digal xalifa bi lu mu war a def ak lu mu war a def. Seede yi rafet yi xalifa bi def ci Mawlana Cheikhul Xayri, yow loolu moo la naqari ba tax nga jóg di tëb di dal mel ni ku jëfaru di wax wax yi ngay wax yépp. Kon yow bi xalifa bi njëkkee def discours ci ña doon civil nga bokk. Dégg naa ci mu xadam boo xam ne gannaaw discours xalifa bi ñëw na di ko commentaire, mu ne kon affaire xilaafa ak wiraasa kenn waratu ko wax. Ku dégg ci discours xalifa bi fu mu tudd mbiram xilaafa wala mbiram wiraasa, ku ko dégg xalifa bi daf ne dafa am ku wax ci àqi Maam Alaaji lu jaadu, mu ñëw orienté ko, rectifié ko. Ku dégg ci waxam mbiram xilaafa, xalifa bi du wéeti lu Yàlla saxal, ndax xilaafa Yàlla ko saxal. Inni jaa'ilu fil ardi xalifa. Dégg nga, yaa Daawuda innaa ja'alnaa xalifatan fil ard innal arda yarisuhaa ibaadiya saalihun. Cheikh Ibrahima bind ci téeréem xaqiqatul muhammadiyya lahaa xalifatan fil wujudi fi kulli asr. Kon xalifa bi du weddi loolu. Ngeen bëgg ko wax loolu mu waxut ngir seen règlement de compte yéen, ndax ñu ci bëri ci yéen ci ay ruq lañ ne dajale ay mbooloo, xamu leen Yàlla, tarbiyu leen, joxu leen taalibi Yàlla, ñi bàyyi leen fa dem uti Yàlla. Loolu ngeen mer moo leen naqari, ngeen bëgg nag jël njabootu bàyyi di leen dugal ci seen xeex. Yéen génne leen njabootu bàyyi, ngeen jàkkaarloo ak ñun, te ngeen indi argument ci xam-xam yu ngeen jàkkaarloo ñun. Taalibe bàyyi xam-xam lay xeexee, waaye du violence verbale wala violence physique. Ndax dégg naa la it nga ne pays bi dañoo war a ut ay nervi, su ko defee ku waxati lu jaaduwul ñu dóor la. Bàyyi santaan wu dóor. Laa tadribu abadan, laa tasumu abadan, fa in duribtum fa innakum subaro. Loolu la bàyyi wax. Bu leen saaga, bu leen dóore, même bu ñu leen dóoree muñ leen, ndax yeneen muñkat yeneen aarifina billaahi. Kon yow réalité pays bi xam nga ko. Cheikh Ibrahima dóore tax koo jóg, defar insaan moo ko tax a jóg, mais du dóore.
Kon Ahmed Cissé, pour wax ji bañ a bëri, ku ñàkk yar nga, te maa ngi lay wax alerte na nga génne sa làmmañ ci Seexul Xayri, parce que ne nga xamoo ko, koo xamul waroo wax ci moom. Te ñi la gën fuuf ci juddu, gën la ci xam-xam, gën la ci lépp, waxal nañ ko lu baax muy njabootu Cheikh Ibrahim. Wolof day wax ne nit bu baaxee nañ ko laaj mbokk yee. Njabootu Baay ñoo seedeel Seexul Xayri, waxuma Seexul Xayri, même ñim yar rek, njabootu Baay gi yëpp dañ leen xam, seedeel leen lu baax. Cerno Xamat man suma sëriñ, xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Niass, seedeel na ko ci Taïba Niass, na ko murid anta muridu saadixun, murid bu dëggu nga, taalib bu dëggu nga. Comme njabootu Seex sax la ñuy seedeel seede réew, waxuma Seex, njabootam rek ay tànneef lañ. Dégg naa it nga ne li fi xew bu Misri xew, bu fi Misri newoon du xew, bu fi Seydi Ali newoon du xew. Ñaata xew-xew ñoo am ci lislaam ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ñaata xew-xew ñoo am ci tarixa bi? Ba Cheikh Tidiane di wax man yaarifuni yaarifuni wahdi, lan moo ko waraloon? Boo jàngut xamoo li ngay wax, da ngay noppi. Fii xew-xew bu ne am na fi. Leetari Cheikh Ibrahima yi am na ci yuñ nangoo jàng, am na ci yoo xam ne kenn ñi mu ko jàng, te ay xew-xew ñoo ko waraloon. Ñun ci pays bi lañ ne, xam nañ li fi ne, te am na luñ gëstu, am na luñ jàng. Kon Ahmed Cissé, del xam li ngay wax. Cheikhul Xayri moom itam ñim yar ñu baax lañ. Bu fekkee ne ñi fi newoon démb ñañ yar baax nañ it, moom it ñim yar baax nañ de. Ñaata junni nit doy na rek ñu ne imaamu Saawee Cheikh Tidiane, Cheikhul Xayri ko tarbiya, mooy sëriñam, moo ko dugal ci faydu bi. Loolu doy na ndam Cheikhul Xayri, doy na ko résultat. Ñaata junni la Cheikhul Xayri defar? Kenn ku ci juum rek yow nga jël ñëpp bëgg leen dugal ci saako ne kenn baaxu ci. Ah, loolu mooy màndu, loolu mooy ragal Yàlla. Donc kon mbokk yi, Ahmed Cissé mii laa ñëwoon pour leeral ay waxam, nga xam ne say ab saytaan la, yàqkat la, bokk ci association ànd xeex may Yàlla, association ànd jaxase baay ak njabootam, association ànd jaxase taale baay ak njabootu baay. Ci association boobu la bokk. Waaye wallahi du ngeen am ndam ci liggéey boobu. Du ngeen wax mukk luy rassembler taalibe baay, du ngeen wax mukk luy boole taalibe baay, luy féewale taalibe baay ak muqaddam rek, loolu mooy seen liggéey. Te yéen ñii ma gis ñëpp ngeen di dal ci kaw Cheikh di ko inkaar, kenn tekkuwu ci dara. Cheikh ñi tekku dara rek ñoo koy inkaar, waaye sang yépp lu baax lañ ko waxal. Mais balla poydu yu kenn xamul, ñoo xam ne tojuñ fenn, ñoom rek ngay gis ñu ko inkaar. Yéen lu ngeen defal Baay? Ana yow Ahmed Cissé ak ñu mel ni yow, lan ana sa mbooloo? Ana loo defal Baay ci faydu bi? Ana loo defal tiranga njabootu Cheikh Ibrahim, yow ak ñu mel ni yow? Donc kon wax yi dama bëgg ngeen bàyyi ko, teg ko ci suuf. Pays bi soxla na leneen lu dul façon wax yii. Donc encore une fois, maa ngi jéggalu ñi nga xam ne ñoo doon seetaan vidéo bi. Man ku wax ci sama sëriñ lu jaadu, danaa génn tontu la ak koo mën a doon, ndax loolu mooy sama wareef. Di jéggalu mbokk taalibe bi yépp, di ñaan Yàlla boole pay bi yépp. Yàlla saytaan yi dugg ci pay bi di ko lëmbe, yàlla na Yàlla damm seeni pexe, yàlla na Yàlla nasaqal seeni pexe ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla yokk suñu mbëggeel ci Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikhul Xayr ñu ngi koy ñaanal Yàlla encore une fois. Lépp luñ xam ci Cheikh Ibrahim, lépp luñ xam ci Yàlla, buñ demee ba ñeewuñ benn taaliba Baay ci Yàlla tey ci xadra Cheikh Ibrahim, grâce ak Mawlana Cheikhul Xayr. Kooku nag du ñu may kenn ku koy kale-kale wala ku koy joxoñ baaraam. Ku ko joxoñ baaraam danañ la dut baaraam. Wayin toxodoo rek naxodu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.